Dëgëru bopp wow gat. Su ma ñëwee damay lépp laay rato, teg ko si benn saako, tege ko boos, tàmbale yéeg si dini mag booy ne kaa ñu yéeg. Day tëll ne booy wàccal, jaar fu ñaaw, wàccal dini. Ma taxaw saaga man tamit, mu ñëw taxaw, bu naree dóor wala mu nar ma ko, ma daw pakete ñaar loxo yi. Dafa ma daan taaj naa ma booy maa ngi ku gën a ñaaw bakkan, ma ne ko maa la gën a ñaaw foofu. Daan ma ëffal foofu ak ay booy yim daan àndal, ma leen di daan ay jël yu rëy si dinu Iran yi. Ko ma lakkale woon lii di Ama Baldé ak lii di Boy Niang, déggal ma naan Boy Niang, lii di Ama Baldé, lii di Balla Gaye, ak ñu ma xàmmee. Moo tax boo xoolee sama compte TikTok bi, ñoom laa si gën a sonal. Balla Gaye bi muy soog a daan Modou Balla, dama daan dem ba dinu golf yi di tibb tànk yi, damay tibb tànk yi rek, joxoñ ko saaga ndey rek, jóg daw dàq ji, du ma jàpp mook Baye ma Njaay. Su mu ñëwee jël suuf bi jox ko Modou. Mais en tout cas daal gaan sama waay la, taalibe Serigne Fall la. Caw caw ak ma lakkale woon, dama dëgër bopp de man rek. Laa ilaaha illallaah. Balla Gaye yàgg naa ko fekk si dindi tibb tànk yi di ko saaga. Des fois mu fekk buntu gàllam golf, mu yoru si oto yi, ma daw foofu xoola. Su mu jógee dina mu koy fekk foofu, mu taxaw saaga ko rek daw tir. Balaa mu naan nii yegg naa rond-point case ba, dugg biir parcelle ak ma usul. Yow aussi jàmbaar nga waa, mais uur amee noo la demee. Billaay wallaay wa taalaay, ñu moom ay élément Modou Lo lañ, xarañ loo rek lañuy topp, moo ñu yar waaw. Mais en tout cas daal bàyyi man Ama Baldé champion la ba pare. Li ci gën a garaaw mooy taalibe Serigne Fallou la, taalibe Sëñ Ateex Mbàkke la. Te man ay njaboot Sëñ Ateex samay waay lañ, ñoom maa Ibrahima Mbàkke, ñoom Alaaji Fallou, ñoom Alaaji Baara, ñëpp laa xam. Moo tax combat am nii nii nii, Sëñ Fallou rek laa ciy seet. Mais dafa am yenn yoo xamante ne àndul ak làmb. Ama lu ci ëpp entourage moo koy yàqal. Waaw, Modou Seul, billaay wallaay, non président seul, le président de la lutte moom seul. Làmb dafa laaj loo xamante ni yar ak teggin da ciy baax. Ama boo xoolee ay entourage am rek ñoo koy yàqal, lu ci ëpp ñoo koy jay, duñ ko wax dëgg. Xam nga lu ma la di def yëfu dof yoo xamante ni warloo na fi waa Pikine ñoom ñëpp ndel, amul lum leen fayee karaw. Ba pare toogoon fi naan ñii duma leen war, war na leen benn yoon, warati leen. Kon Ama ne reculer ko waa xool professionnel la, ay millions lañ koy fay. Dafa war a nekk nit, dem dindi lu ne ci yaram bi, teg ko ci cadre professionnel. Comme ni ma leen ko waxee sànq, Modou Lo bi mu amee blessure ci épaule mook Ama, dañoo aj làmb ji, mu dem ci kaaw bi, gars yi faj lépp, mu ñibbi si affaire ne cocc, mu jëlaat Ama tegaat ci Boy Niang, ñu ne déedéet, waaye mu tegaat Siteu. Nii nii beneen booy nga waaj ñëw de, maa ngi dégg beneen combat bu garaaw buy waaj a taxaw. Bàyyiwul de yaa Oustaz, teela waalo gën a ay dëgër këj la def, ndax professionnel la. Billaahi wallaahi wa taala, Ama loolu rek moo ko manqué, ay dof rek ñoo ko séeg. Abdou Bakhoum waratul nekk si wetu Ama, dëgg la, mooy pour mooy ménager am, doomam yàgg na ko wutal ay combat, yàgg na ko wutal ay ñaan, yàgg na Pikine, moo yar mbër yëpp. Mais il est temps Abdou Bakhoum changé, mbaa mu bàyyi, mbaa mu sori Ama Baldé. Lu leer fay, billaay, combat boobu moo ko dese mu bàyyi. Momar Ndiaye, waaw, lamb si xaraam. Combat boobu rek moom buñ ko bëri moom dañuy bàyyi moom. Modou moom bu bëree combat moom dañuy bàyyi. Boobaa ay revanche yi Ama Baldé bëgg, Ama Baldé revanche bi mu bëgg diggante moom Modou Lo dootul am. Ama Baldé revanche bi mu bëgg diggante moom Modou Lo dootul am. Boy Niang revanche bi mu bëgg diggante moom Modou Lo dootul am. Balla Gaye li mu bëgg ci Modou du ko am. Balla Gaye lim ne li muy tëkku, mi ngi topp Franc di ko tëkku rek, mais combat boobu muy tëkkoo Modou, Mi ngi topp Modou boog, damaa jum di ko tëkku rek ndax bëgg bëriwaat ak moom, ndax xam na fu mu koy jaar. Mais combat boobu noonu Franc moo koy bëre. Te lu garaaw laa wax de, couronne bi la ñuy jël teg ko ci diggante ak Franc. Couronne boobu mu bëgg. Billaay parcelle laa dëkk, waaye Ama war na xoolaat staff bi bu baax. Lu leer fay da ko war a xoolaat, da ko war a xoolaat bu baax a baax. Ama Baldé staff bi, Pape Sarr daa war a tëj làmmiñam mbaa mu sori Ama Baldé. Pikine Dakar dafa war a tëj làmmiñ mbaa mu sori Ama Baldé. Abdou Bakhoum moom waxaale wu ma ko, bu jéemu doon professionnel, yërëm ay supporteram. Donc moom nee na du war ay supporteram, daf leen war a yërëm. Yërëm bi yëpp lenn kese la, du question dem entraînement de, mais mu teg ko ci cadre professionnel. Ama li ne ci yaram bi moom ci jëm boobu xam na ko, ñi ko wër entourage bi xam nañ ko, mais ñenn ñi xamuñu. Loolu la war a dem dindi, xam ne kii professionnel la, ay millions lañ koy fay. Digg ko nëbbu na fii laa leen koy waxee. Bii ngeen gis nii mooy 22 juin bii di ñëw de, saa da ciy déggaat daali de muñal. Billaay Modou après combat contre Boy Niang laa naroon bàyyi, waaye avant boobu, waaw, avant boobu sax diggante mag Ama rek saaga ak xaste rek. Billaahi suuru baaxum Abdou Baaxum, waaw, xamul communication. Abdou Baaxum mag bu toll ni moom xamul communication, jamais munul digérer Modou Lo, munu ko def si xolam. Ménager da ngay mel ni as wala yeneen gars yi. Ama daal boo leen bëggee dégg, bu génnewu li ne ci yaram bi dem faji ji ko, day ñàkk làmb ji. Ama diggante ndigg beeg jëm suuf, boo leen bëggee dégg dëgg, ah baaxul de. Man sax bu ma si duggee damay am ndam. Man sax bu ma ko fa nee taral bëreeg moom dama koy daan. Dafa war a dem dindi ji. Ama ba woon ku ne gis na ni Ama ñëwul signature ak bi ngeen seetaan bàkku Ama Baldé, kenn daanu ko de. Mais bii passé loolu gis Liss Ndiago jël na lépp. Liss Ndiago moom mujjee jël lépp. Ku fay chorégraphe Liss Ndiago gañe na la, mu jël pay. Te xoolu bu njëkk ba, lii di Ama Baldé, lii di Siteu, lii di Paul Maurice, kenn daanul tare seen tuus. Xam ñoom dañu ñëw dagg ticket seetaan ko rek daw, li si des tere lañ koy yegalee. Ah bon, dafa blessé foofu, noo ko xamee? Ñi ko jege xam nañ ko, moom xam na ko, moom Momar Ndiaye nga xam loolu bëri na ci Ama Baldé. Ah moo la gën a xam loolu. Ñi ko jege war ko wax dëgg. Pour ñoom loolu mooy daan yenn booy nii, loolu daanu yenn booy de. Franc dafa dëgër de. Te li kaal ma la benn affaire nag.